Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñuy santaat Yàlla di julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. May wax ne sama vidéo bii mujj nii, na ngeen ma dimbali rek yobal ma ko président Macky Sall, ndax dafa am lu am solo lu ma ko ci bëgg a wax te bëgg naa mu dégg ko. Dama ne président, dama dégg ci sa discours bi nga def ci jam ñaajo, moom laay jiital, nga ne militaire yeeg police yeeg gendarme yi du ngeen, yow doo nangooti pour problème am comme ni ñu leen defoon entre kii yi ñu toj seen fi ñuy defee suñu carte d'identité yeeg fi ñuy defee yépp ñu toj. Président, dama bëgg a fàttali la ne gis nga gendarme yeeg police yeeg militaire yi ci ñun la ñu bokk, te ni ngay waxee kilifa du ko waxee. Xam nga lu tax? Da ngay frustré nit ñi, di gën a yokk frustré nit ñi. Ma ñëw di la xamal ne ca Ablaye Wade ba nga koy bëgg gañe, ba nga bëggee toog ci réew mi, président Macky Sall, yow da nga gaaw a fàtte. Da nga ne Ablaye Wade même militaire yi ak policiers yi ak gendarme yi bu ñu baare woon nit ñi, na leen nit ñi ba ma dugg ca palais ba. Yaa ko waxoon de, man dama koo répété rek nag, yaa ko waxoon. May wax ne président, man dama bëggoon ñaan la wilaay war a sóoli. Gouvernement ci réew dafa ruslu sax gouvernement bi toog naan dinaa joxe ay moto Jakarta. Yow Jakarta moo ñuy développé? Jakarta mënul développé réew mi. Président, xam nga lu ma bëgg? Nga seet borom entreprise yi, junjoon naa ko ca fele, mais fii laa ko bëgg a yéggale ndax dama bañ vidéo yi gudd. Willaay war a sóori, borom entreprise yi nekk Sénégal yore seen entreprise mu tëj avant Covid bi am ñu tëjle, Covid bi mu am ñu tëjle, ngeen ngay jël ay ñi jóge Turquie, ay ñi jóge France ak ay entreprise fu ne nga jëlee ko fa. Président Macky Sall, ñun suñu réew ñun ñoo ko war a développer. Niñ koy développer mooy dimbali doomu réew mi. Dama lay ñaan entreprise yi nga xam ne ñu ngi Sénégal te ñu tëj, nga dooleel leen, ndax boo leen doolelee nga yëkkati ne leen yow bu fekkee ne yow mënoo leen jox xaalis bi, nga wàññil leen ñay jëlee ci bitim réew, suñu ñëwee ci port bi ngeen wàññil leen ko. Ñi nga xam ne ñu ngi Sénégal yore ay ak lu waay yore rek te muy liggéeyukaay, nga jéem koo dooleel, ndax koppor bii nga yëkkati di leen ko joxate, muy say ministre ak ministre bu mu manti nekk, koo ko jox ci ñoom lay yemati. Gis nga ci financement DER, gis nañu fi financement bu ne yow indi nga ko, te saa yu ñëwee rek doo ci am résultat. Maa ngi gis ndeysaan, dama rus sax, dama am gàcce en tant que président de la République nga joxe xaalis ca depuis Covid ba, ca Covid ba nga yëkkati milliards yu dul jeex, Sénégalais yépp nga woo leen ñu dimbali la. Waa léegi lu tax yow ba nga woowee Sénégalais yépp nga ne Covid bi tar na, na Sénégalais yi ñëw, opposants yi nga woo ñëpp, ñëpp ñëw toog ak yow. Léegi yow nga toog en tant que président war a dal, war a wax say nit ñu dal. Déedéet, nga dem toog jam ñaajo comme ni nga waxee daal. Man dama lay wax en tant que Awa Macky, rafetluwuma ko. Kilifa du waxee ni nga waxee. Yow woowal li dooleelal entreprise yi, ñu jël ndaw yi ñu liggéey. Bu nekkee yow xamoon naka ngeen di def yéen ba développé réew mi. Pourtant président, maa ngi gis ay ñoo xam ne ñu ngi live, ngeen di leen dëkkee fu ne, di leen xaw a di leen faagaagal, du ma wax xawal. Ñooñu ay xalaat, ay idée lañu lay indil. Gis nga ñun ñiy wax, ñun ñëpp ba ci man mii, idée rek lañ lay indil, te idée yi ñu lay indil moo gën ñi nekk ci sa biir idée yi ñu lay wax, ndax ñoom loo leen jox ñu lekk ko. Tey yow danga ne dangeen ne danga ñaan sëriñ si, nga ne nañu bàyyi wax ji, nañu bàyyi yépp te ñu ànd nekk benn. Man bu ma doon yow la bi nga ñëwee, xam nga lu may wax? Man damay naan population Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Nangu naa ngeen mer, ndax nit ku nekk day mer, waaye nag bu ñu tojati lu ñu bokk, bu ñu yàqati suñu alal, nañu marché boo xam ne ku ñu gis danañu wekk, ndax Sénégal dañu ne woon démocratie, mais yow dafa mel ni démocratie dafa xëy nga gont. Man loolu moo ma jaax. Man booy wax démocratie daf may def ree. Président Macky Sall, xam nga lu tax? Parce que doxewoo démocratie, say nit doxewuñu démocratie, ndax say nit ñooy toog ci télé yi di provoquer Sénégalais yi. Loolu rafetul. Président, gis nga population bi bu ñu jógee xajuñu ci yow ak say nit. Kon nag il est temps que nga xippi say bët.
Dimbali ñi nga war a dimbali, def li nga war a def. Li nga fi dase barewul, nga bàyyi fi woy, nga génne sur la grande porte. Sinon gis nga palanteer bi gën a ndaw, gaa ñi fa lañ lay jëmal. Te gis nga lii ma la wax, téye ko nga denc ko. Toujours ma wax la ko, sénégalais yi bu leen di menacer. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Yow dañ laa dénk réew mi, mais waxuñu la nga jël doole gi ñu la dénk nga ciy menacer sénégalais yi. Président, menace rafetul, menace rafetul. Yow kaña ngay déglu population bi? Ba nga toogee 9 ans déglu woo population bi. Yow kaña ngay déglu, jox population Sénégal sa nopp yii, jox leen sa xel, xool leen ci bët, wax ak ñoom? Président Macky Sall, àddina dafa gàtt, àddina guddul. Te gis nga ku nekk ci ñun, duma ko rafetal baat bi, ku nekk ci ñun danañu dee. Yow danga dee, man danaa dee, keneen dana dee. Kon nag nga rafetal rek moo gën. Sénégalais yi nag dafa doy injustice bi ci boppam, mënatuñu koo supporter, amatuñu xol, xol bu ñu koy supporter amatuñu ko. Yow France bale tey, président, ñoom dañuy def lépp pour doomu réewam ku feebar faju, dara manqué wul France. Te yow ñun li ñu am yépp, ñun ak li ñu am, pétrole ak gaz ak zircon ak lépp yi ñu am, yooyu yépp français yi ñoo gënu feex. Yow nga defee ne loolu warul ruslu. Yow li la fi xale yi def keroog nga tëju, mënoo génn. Yow boo génnee, yow war ngaa woote jam ñaajo. Li nga def politique la, politique la. Ay politiciens ñoo fa nekkoon. Bu ñu kenn rey, bu ñu kenn damm naan ñu waaw sénégalais yi. Man balaa may dee, waa APR, yéen ngir Yàlla willaay war a sooli, bëgg leen président wala ngeen ne ko bëggu leen ko, ngeen wax ko dëgg. Waaye gis ay magum jëmm, yéen daal, yéen daal Jakarta, xoolal la ko waaja wax rek ne ko ñun jotuñu, ñun jotuñu dara. Waa ji ne ñun jotuñu dara, jotuñu, jotuñu xaalis. Loolu dafa ruslu président en tant que président. Bala ko waa ji waxee, man bi ma seetaanee vidéo bi dama xëm, xam nga xëm, dama rus, am gàcce. C'est la première fois ci histoire u Sénégal lii fiy xew di fi xew. May daanelee nag di la wax ne gis nga diaspora bii nga jàpp, ku wax nga ne ko rap, ku wax ngeen pexeel ko. Dama ne gis nga diaspora bi, ku ñàkk doom, ku ñàkk doom, bu yàggee nga ñàkk yaay ak papa, te yow fa nga jëm. Defal très attention, nga bàyyi sénégalais yeeg seen jàmm. Say nit ñi nga ne leen ñu fatu, nañu fatu, ndax ba muy metti dañoo fatu. Tey nag ñu génnee la di la wax ne yow am nga ay nit. Président, ñi la won gannaaw ñoo bare. Defal très attention. May teg loxo foofu. Sama wax du neex nag, parce que duma la neexal, dama lay wax li fi ne. Sénégalais yee sonn, ñun ñoo sonn, sénégalais bu ne sonn nañu. Waaye yaay yi demoon na, papa yeeg xale yi nga ngeen jàpp. Mais man kaar yooyu ñoo xam ne dañ leen jox oto, ñii ñu jox leen kaar. Président yeewul, ñii dañ lay nax. Président Macky Sall, yeewul, yeewul. May teg loxo foofu. Man soxna Awa, ngeen baal ma nag, dafa metti. Xam naa ba jimmi jamono rek, bu Yàlla defee jàmm, ñuy sant Yàlla, di julli ci yonant bi, sangu sangay, di baalu ñépp ak ci weeru koor gi. Dañu ne woon duñu wax, mais ànd ak président Macky Sall, xam président Macky Sall, di ànd ak moom ci li muy liggéey dafa xaw a metti, ndax ñi mu àndal genn wàll gi yëpp, ni ma leen ko waxee, gëmuñu kenn, gëmuñu Macky Sall, gëmuñu réew mi, seen bopp la ñu gëm. Kon nag nañ ñu may jàmm, la paix. Te yow tamit boo génnee di waxati, bul menacé ti sénégalais yi, ndax noo mel sénégalais yi la wàccoo nañoo ak yow, yaa daseeg sénégalais yi. May teg loxo foofu ba beneen yoon, incha Allah.